Cee profité rek waxtaane tàggat yaram ak Mamadou Ndiaye, le temps de permettre aux équipes derrière d'entrer en ligne ak ñi nga xam ne ni ñoo yore communication bu Sen'Eau, pour ñoom it ñu wax ñu fu ñu nar a jëm ak ñàkkum ndox mi ci gox yu bëri fii ci Sénégal. Pour waxtaane tàggat yaram, dañuy dem ci li nga xam ne ni moo jëm ci Coupe d'Italie. Kalidou Koulibaly ak Naples, ils ont remporté cette coupe.
Oui, jël nañ ko démb ca match final bi nga xam ne ñu ngi ko doon joué ci diggante Naples ak Juventus, bi nga xamante ni aussi bokkoon na ci favori ci ñi ñëpp xalaatoon ngir mu jël trophée bi. Naples nag ñëw daal di gagné ñi nga xamante ni ñooy waa Juventus par tir au but. Mu nekk match bu am solo bi nga mais li ci gën a am solo mooy sénégalais bi di Kalidou Koulibaly bokkoon ci biir. Moom capitaine bu équipe nationale bu Sénégal di Kalidou Koulibaly jë bokk ci ñi nga xamante ni mooy équipe bi nga xamante ni moo jël trophée bi. Mu nekk lu am solo gannaaw 2014 moom tamit, moom Kalidou Koulibaly jël trophée Coupe d'Italie. Mu nekk lu leneen li nga xamante ni dina baax lool ci carrière, mais surtout période yi nga xamante ni il est très courtisé. Club yu nekk mi ngi koy jéem a xëccoo, ñii di ko jël, ci mel ni Manchester ngi wax, Paris Saint-Germain ngi wax, yeneen club yi ngi taxaw ci ngir fexe nuñ ko récupérer. En tout cas wane na, fësal na bu baax ci nga xamante ni mooy taxawaayam, mais surtout ak yaakaar gi nga xam ne ñu ngi koy am ci moom ci yenn club yu mag yi nga xamante ni yëpp ngi taxaw di ko courtiser ci moment yi. Moom Kalidou Koulibaly, di ko féliciter, mais surtout fierté bi mu def sénégalais yi, ndaxte toujours démb ñi nga xamante ni ñoo doon suivre match bi kontaan nañu lool ci le fait que sénégalais bi di Kalidou Koulibaly jël trophée coupe d'Italie bi. Di ko féliciter, di ko encourager bu baax. Actuellement il est très courtisé ci nga moom sénégalais bi ngir fexe mu déplacé wu, maanaam jóge ci Naples dem ci yeneen club yi. Paris Saint-Germain mi ngi waxaale, Manchester United mi ngi waxaale.
Voilà, mu nga football bi tàmbaliwaat na. Muy lu am solo, loo xamee ni day baax pour amateur yi bëgg football. Merci Mamadou Ndiaye. 10h49 fan yii yëpp.